Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Ansaarul Fayda, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel yéen ñépp, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawféex, di ñaan Yàlla mu dimbale ñu te musal ñu ci saytaane ak yàqu ak yàqule. Di wax ne photo yooyu ma dugal, boo gisee ñu dugal ko mooy ngir indi ay leeral, ndax li Wolof yi di wax ne luy ay di njàmbat. Te ni ma def, ni ma faral di ubbee sama wax toujours ci xew-xew yu mel nii bu amee, may wax ne asaakitu anil xaqi saytaanul axras. Ki nga xam ne dafa dégg dëgg noppi ci dëgg jooja, kooku saytaane bu luula. Loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mooy dëgg fu ñu ko dégg rek war nañoo addu bañ xam ne lii moo ci suñu mawqif. Ndaw si nga xam ne ab njóobeen njóobeen la, xam naa taxawaay bi nga xam ne bëggoon na ko taxaw wala boog moom la doon oote, mooy wane ne ab yenentu bu jigéen la. Mu ootee ko ci ban réew? Réew mi ñuy wax Sénégal. Waaye tamit ootee ko ci këri diine yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, benn ci turu këri diine yooya, ba nga xam ne waa kër googa di mbokki Laayeen yi génn nañ wane ne ndaw sii kat lépp loo xam ne mu ngi koy oote loolu nekku dëgg, maanaam bu mu leen ko askanee ñoom. Waaye mbokk yi, mbir la moo xam ne fii ci Sénégal rek la mën a xewee. Bu ko defee nag Sénégal mooy dëkk boo xam ne lu neex waaye rek yëkkati ko teg ko ci deru diine ji, lu neex waaye yëkkati ko teg ko ci deru Yàlla ci boppam, lu neex waaye yëkkati teg ci deru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu neex waaye yëkkati teg ci deru dégg nga Cheikh Ahmad Tidiane, lu neex waaye yëkkati teg ci deru Cheikh Ahmadou Bamba, lu neex waaye yëkkati teg ci deru Seydi Hadji Malick. Su ma waxee loolu nag lim ci ñooña, ña ca des ñëpp laa ca boole. Mooy lu neex waay rek nga yëkkati ne man ci kër diw laa askanoo, waaye lii nii lay koy doxalee. Ñenn ñi bàyyi xeeti jaamu Yàlla yépp askanaloo ko ci ab sëriñ, ñenn ñi bàyyi dara ci jaamu Yàlla askanoo ko ci ab sëriñ, ñenn ñi di dégg nga tëgg ko fecc def lu ne askanalee ko ci ab sëriñ, dégg nga lu ne rek nit def ko taxaw askanalee ko ci ab sëriñ. Ñenn ñi am fit wu dëgër jël seeni mbir def ko askanalee ko ci Yàlla. Kii nag mooy soxna si, moom mooy soxna Zeyda Samaan la tuddee boppam, waaye soxna Nafi Jóob la tudd. Xam naa ne mbir mu doy waar la. Njóobeen ni moom dañoo bëggoon a génne ab yonentub jigéen. Waaye mbokk yi, lii lu ëpp a toog di seetaan la. Nañ bàyyi xel ne diina lislaam ji diina la joo xam ne waree su ko seetaan. Sénégal nag diina dafee amut doomi bàjjen, dafee ay doomi bàjjen rek la fi am, maanaam amut fi ku koy taxaw. Waaw, diina ji daal kum neex rek wax ci la la neex, jëf ci la la neex, kenn du wax dara. Waaye soo waxee jëmale ci benn kër ak diina, keroog nga dee. Waaw, keroog nga dee. Kon li ngeen koy xamee mooy ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar ñu war a sàmm diina ji, ñu ci bari kenn ku ne ci sa kër baay rek ngay sàmm. Waaw, sa ndonno baay rek ngay sàmm. Mooy wane ne askan wi nga bokk, daraja ji nga xam ne yéen a ko am nga di ko sàmm, doo bëgg ku ci dugal dara lu ca bokkut. Waaye diina Yàlla ji moom kum neex nga dugal dara, sa yoon nekkut ci. Loolu moom xam ngeen ne ñi mu ko doon jéem a askanale teel nañoo def déclaration wane ne ndaw si bokkut ci ñoom. Te pourtant am na yeneen yu gën a garaaw fii ci réew mi. Réew mi fii rek Sénégal la fi nit oote ne man ab yenentu Yàlla laa, Yàllaa ma yónni, ba pare nit ñi di ko topp di ko gëm. Fu ab yenentu bu góor amee gannaaw yenentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nag, yenentu bu jigéen war na fay am. Maa ngi leen di fàttale ko histoire na leen toujours li ñuy wax ne l'histoire répète, maanaam histoire dafay répété wu. Bi yenentu sallallahu alayhi wasallam génne àdduna, dafa am benn waay bu ñuy wax Musaylimatul Kazzab, mu oote na moom ab yenentu la. Bi mu oote na ab yenentu la, lu mat 120,000 nit ci ay mbooloo lu ko mat topp nañ ko ci baaru Yamaamata ba mu nekkoon ci boor boobu. Mbooloo yi bari lool, ba ñu bari sax doon murtat di dem di ànd ak moom. Mu am nu mu daan doxalee ay mbiram. Yàlla def ñu dem ab diir, Beneen waay bu ñuy wax Sajaatu bintu Haris, ab beneen jigéen bu ñuy wax Sajaatu bintu Haris, moom itamit oote. Sajaatu bintu Harisa jigéen la, dëkk bi mu nekkoon dafa dem ba gis ne kat maanaam dëkk bi maanaam amuñ fi doole, te moom jigéen la boo xam ne xëy na am na ay mbokk ca taxliba. Mu dal di wax ne léegi naa créer suma mbiram bopp. Ñu bari naan seytaane, fekk sax du seytaane, waaye moom moo créer mbiram boppam. Ndax la ciy firnde mooy amoon na benn nit ku fa nekkoon koo xam ne daf doon oote ci diina yonent Yàlla Isa, jubaloon lool, nit ñi xam ko. Waaye mu am benn bés mu waxtaan ak benn xale bu góor, xale bu góor bi daanu mel ni ku daanu rab, commencé di féqu, daanu rab di wéqu. Ñu oo kilifa googu, kilifa gi ñëw ñaan ba sonn mënu ci dara. Ndaw si ñëw dal di ko dee ay baat rek, xale bu jigéen, xale bi dal dina tekk, xale bu góor bi dal di ko wax ne ko waaw, ndax rafetal naa li ma waxoon? Mu ne ko waaw waaw, jogal. Mu jog wér. Léegi nag ci tàndale yooyu noonu ak pexe yooyu mu daan def, dem ba mbooloo mu bari topp ko, ay góor ak jigéen ñépp topp ko, muy xeex di rey jullit ñi ba dem attaqué ji Musaylimatul Kazzab. Keroog bi mu attaqué ji Musaylimatul Kazzab nag, ñoom ñaari yenentu yi, muy yenentu bu góor bi bu jigéen bi, yenentu bu góor bi ne muy Musaylimatul Kazzab ne bu jigéen bi d'accord naa ñu dajee maag yow, waaye dañuy def benn bergende ca buntu dëkk ba boo xam ne dafay sori sa soldaar yi, sori sama soldaar yi, ñun ñaar rekk nag ñoo fay nekk. Ndaw si na ko d'accord naa loolu. Musaylimatul Kazzab dal di dem defaral lu benn bergend, taal fa cuuraay yu neex ak lu nekk, dal di toog sañse ba mu jekk, laal parfum am, toog di xaar ndaw si. Bi ndaw si dikkee ñëw fekk ko ci biir, lañ mujj ñoom ñaar mooy nobante, fa lañ mujj ñoom ñaar. Kon nga xam ne diina ji yàgg naay am ay saytaane yu góor ak yu jigéen yoo xam ne dañuy taxaw ngir xeex diina ji, ngir daane ko. Loolu nag ñun duñ ko mos a seetaan, fu ñu ko déggee rek dinañ ci yëkkati suñu làmmeñ. Ndaw si li muy oote du sax ay jinne ko jàpp. Xam nga dafa am fajkatu rab yoo xam ne lu mel nii ci li ñuy jàpp di trian nit ñi, mooy changé bi ngay changé sa baat bi. Maanaam boo waxee sa baat ba mu yàgg nga xëxal sa baat bi nag, waaw, mais nit beneen nit mooy wax ci sa biir, fekk loolu yow yaa koy def sa baat bi. Loola ay pexe la yoo xam ne du dara. Lii muy oote nag Yàlla du ko ci dimbale benn yoon, parce que Yàlla du seetaan mukk diinaam ji ñu di ko yàq. Bu dee Sénégal yi amuñ fulla ju toll ni ku def lii ñu duma la, fekk la fa nga nekk duma la, te it am ba nara am fulla ju toll ni képp ku wax ci sëriñ si dara ñu duma la, kon dafa mel ni sëriñ si lañ gën a gëm ci Yàlla. Ab nit ku taxaw oote wu ne ab yenentum la. Xool leen mbind yii, lii mooy ay mbindam. Mbind mi lu ci nit mën a liiree lan la? Ñu ne kii kat ab yenentu la, mu di jéem a jàng alquran, mënu koo jàng. Waxuma sax ñàkk mën a jàng alquran gi du problème, waaye xool leen mbind yi ba xam yéen ndax man ngeen cee déggee dara wala mënu leen cee déggee dara. Mbokk yi, nañu bàyyiwaat xel diina ji, xam ne du fowukaay. Nañu bàyyiwaat xel diina ji, xam ne du ay caaxaan. Coow li bari na, parloo gi bari na, woote lu la neex bari na, te fenn amewu fa fudul Sénégal. Ndaw si xam naa dafa xool gis ne mbir yaa ngi dox rek, mu daal di wax gaa ñi jàpp ci ginnaawam, parce que dafa am ñu nekk ci ginnaawam. Ndax King Fahd Palace bi mu defee programme bi daf koo fay. Ñaar bi ci tegee mooy France 24 bi nga xam ne ñoo ko def, xam ngeen ne loolu xaalis dëgg la. Kon maanaam manifestation yi nga xam ne mu ngi koy def di ko jàll di ci invité ay nit, xaalis la laaj. Léegi fan la jëlee xaalis boobu? Ñan ñoo nekk ci ginnaawam? Lan moo tax Sénégalais yi mënuñoo comprendre ne am na ay nit ñoo xam ne diine ji, xeex diine ji rek moo leen tax a jot? Lu mel nii de moo taxoon Cheikh Amadou Bamba doon wax ne waylun liman maala ila nasara maskanahum ila aljahimi saara. Mbugal ñeel nañu jàng jëm ci nasaraan yi ndax seen dëkkuwaay safara la jëm. Lu mel nii rek moo tax, parce que lii xam ngeen ne kii ti tukkikat di dem fu bari, tey am ay lobby yu nekk ci ginnaawam, financé ko ay xaalis, mu taxaw ngir oot na ab yonent la fii Sénégal, parce que dañoo xam ne Sénégal lu fi nit oote ñu topp la, ndax yu ñàkk faydaa fi nekk, lu nit oote rek ñu topp la. Waaw, ay nit ñoo xam ne comme ay xaraki bëy lañ, kanaa bëy xar sax boo leen naxee benn yoon, ñaari yoon ñu dem. Waaye nit ñoo xam ne lu nit oote ñu topp ko, loolu Sénégal rek la am. Yàlla nañu Yàlla musal ci lii, yéen ñëpp ngeen bokk yeewu ci. Ndaw sàngoog Yàlla dana ko weer digg bëccëg, waaye duñ ko ñaanal sax Yàlla alak ko, waaye dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla jéggal te delloo ko ci njub ba mu taxawaat ni mu defee manifestation bii, mu defaat ko publiquement, ñëpp di ko dégg, mu ne dama doon fen, li ma doon wax du dëgg. Loola Yàlla na ko Yàlla xiir ba mu def ko, ndax loolu moom mooy njëriñam. Bu ko defut Yàlla dana ko alak, ndax li mu ootewu du affaire caaxaan.
Kon mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah, seen mbokk Cheikh Mouhamadul Habib Ndiaye Al Kaymoori.